IC TV, l'information en temps réel. IC TV, seen chaîne YouTube bu am solo bi nga xam ni moo leen di wërali ay xibaar yu am solo, ñëw di leen ko digteel. Abonnez-vous. IC TV, la chaîne des Africains.
Dalee na jàmm mbokki internet yi ñu topp fii ci I7 TV. Ginnaaw révélation yi nga xamante ni kii di Ousmane Sonko, premier ministre, daal dina koy def ginnaaw nag bu mu àddee ci lu ñeel dund gi, jur nag ay polémique yu bëri ci Sénégal. Tax na sax ñi nga xamante ni doon nañ noonoo li nga xamante ni nag mooy nguur gu Bassirou Diomaye Faye, daal di yëkkati ay kàddu di ŋàññi nag, di sos ak wax ki nga xamante ni mooy premier ministre bi di Ousmane Sonko ay yenn wax yu ñaaw a ñaaw. Ba tax nag ki nga xamante ni nag mooy Ousmane Sonko, li mu wax it ñenn ñi nga xamante ni seeni xel daal dina koy nangu, mu nekk lu leer ci ñoom. Ndax nag kii di Ousmane Sonko, lu mu wax rek mooy dund goo xamante ni dañ koy jëggaani ca bitim réew mënti yomb, ndax nag ña la koy jox buñ la koy yombalul loolee du mën a yomb. Ba tax nag Ousmane Sonko wax ba tey it di wax ne ngir nag dund gi mën a yoon yomb, faw rek ñu di koy bàyyee fii ci réewum Sénégal. Loolee waral nag ñoom seen projet ñu daal di koy tëgg ngir nag mën a bay li nga xamante ni moom la ñuy dundee, ngir nag mu mën a yomb ci mim réew. Loolee waral nag kii di Ousmane Sonko jël nag ay décision, daal di wax na sax li naam du yàgg dara dinañ wàññi li nga xamante ni nag mooy dund gi, waaye ak i projet la dund googu àndal.
IC TV, l'information en temps réel. IC TV, seen chaîne YouTube bu am solo bi nga xam ni moo leen di wërali ay xibaar yu am solo, ñëw di leen ko digteel. Abonnez-vous. IC TV, la chaîne des Africains.